Ambulance la, Karamales Diagne, xeex la, xeex la. Waaw, luy loolu. Yow nag xoolal, boo amee sa mandu taxaw, Bassirou Diomaye, Diomaye Bassirou, loolu moom Bassirou Sonko, Sonko Bassirou, amul problème, mën nañ la ko nangul. Nga sol sa kap boobu mel ni kuy peinture. Jërëjëf. Waaye dama ne live bi, live bu Sonko la, moo nu arrangé. Bassirou doog fi wax. Comme nag yow sama grand frère nga, ma bàyyi la nga ñëw taxaw di wax, amul problème, mën naa la ko nangul. Sa kap boobu ngay mel ni kii mu tudd grand peinture kat boobu, ay Koné, grand Koné Ndiago ngay nduróol. Sa kap boobu nga sol, sa kap bi teg ci jàllaabe. Yow xam nga ni xam sama grand la, comprendre leen ko. Sama maa ngi gis gars yi naan ma non, Pape ngay wàcce ko. Non, xam nga mënuma loolu, ndeysaan, sama grand la te man dama am taalibe, moo tax dama ko. Waaye dama ni Yàlla nga dem tëdd noonu nelaw, wéeru foofu nga wéeru. Mës naa koo gis nga naan ma Bassirou fii la jaar ak non, on a Bassirou Sonko dañu war a. Dama ni toogal noonu xaar ñu Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Gis nañ ko nag, génn na ci korte gi naan réewum jàmm nañ jàmm, réew mi amul problème. Loolu laa bëgg ngeen xam ko, réew mi moom mooy problème bi. Problème bi yëpp moom moo am problème, parce que moo ñëw suñu biir, jékki-jékki génn ànd ak ay malfaiteurs yoo xamante ne si ak ay anciens modèles yoo xamante ni bëgg duñu wax ak moom. Loolu fan la am? Loolu mënul ne di, parce que Sëñ Tuubaa mënul ne. Nan wax na dëgg, mënoo ñëw suñu biir wax a wax a wax, wane lem lemmal, wane kanam gu sedd ba ñu jël li ñu yoroon jox la ko, nga daw taxaw na le an dugg ci biir nit ñoo xamante taxaw dañuy wax la ba pare naan kuy xultu. Waaye yéen nag, mais yow nan, ah man day doomu adama jaaxal na ma. Yéen Bassirou daal toog fii wax li muy wax naan noo ñuy xultoog nangam nangam, di wax waxi gaaruwaale, te wax jot xam ngeen ni Sonko ko moom, parce que Sonko fi wax moom nag nee na Sonko mooy xultu. Léegi yow daal nga war a yéeg sama live bi toog naan non. Xam nga seen lenn am, da ngay bëgg a xool la neex mbaa nga bëgg a xool leneen rek, loolu rek a fi am. Waaye moom Bassirou moom bana ku ko ku ne gisuma ko, wax dëgg Yàlla da ngaa bëgg a xool leneen lu la neex rek. Waaye Bassirou mi taxaw barki démb ñëw naan ñëw, dama ni ay xultu di gaaruwaale Sonko. Léegi yéen ngeen dinañ may jàmm Bassirou? Barke Sëñ Tuubaa duñ ko may jàmm. Lu mu dégg lu ne ñoo ko wax, lu mu dégg lu ne ñoo ko wax. Mu naan récépissé, récépissé bi dañoo jël récépissé fa. Dama ni yóbbante galgal waa, dama ni yóbbante galgal ubbub làmb. Bu doon récépissé ko sa kafal ña moom récépissé ba falu, récépissé falul kenn. Dama ni récépissé ay kayit la, nit ñi ay carte lañ yor di ko falee. Naam récépissé ba, naam dañoo jël récépissé fal ko ci, waaye dama ni yóbbante galgal ubbul làmb. Ña moomoon récépissé bi, bu fekkoon récépissé yi tax ñu falu, kon ñoom ñu falu ci récépissé ba. Ndax dégg ngeen ma? Dama ni ña moom récépissé ba, bu fekkoon récépissé képp ay fal, ñoom ñu falu ci seen récépissé. Anan wax na dëgg. Waaye yor seen récépissé mënoo cee falu, keneen jóge fee ne la in ma dem falu ci, nga jox ko mu dem falu ci. Léegi yow nga di sa récépissé moo ko fal. Ah, anan wax dëgg. Loolu nag wax dëgg Yàlla, ku ko bëgg a dégg da ngaa dégg lu la neex rek. Barke Sëñ Tuubaa, dama ni xoolal, yaawu jaal soo jëloon gàllaaj gi ci àdduna bi yëpp jox ko ne ko demal bëreeg Balla Gaye, yaawu jaal du daan Balla Gaye. Boo ko takkalee gàllaaj yëpp du ko daan. Gàllaaj daanu ko, Balla Gaye doolee koy daan. Nan wax na dëgg. Bu doon récépissé képp mooy daan, moo fal Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ña moom récépissé ba falu, ndax seen récépissé boobu denc nañ ko ay ati Yàlla, mënuñ cee falu. 1960 ba ngeen seen récépissé yaa ngi seen i poche, mënuñu cee falu. Khalifa Sall kenn ëpp ko récépissé, borom récépissé la, waaye mënta falu. Te Khalifa Sall 1960 ba nëgë ni mu ngi ci réew mi, yor récépissé, mënta falu. Kon récépissé falu ko. Bougane Gueye Dany moo ngi récépissé, waaye récépissé falu ko. Bougane moo ngi récépissé, waaye récépissé am falu ko. Ah, kii nu mu tudd, Mimi Touré, yàgg na ci géew politique, ñàkkul récépissé. Kon récépissé falu ko. Bu doon récépissé falu jëm Mimi Touré falu, waaye récépissé falu ko. Dama ni Macky Sall ba muy falu 2012, récépissé falu ko. Daa mujjee dem ba 2000, deuxième tour la ñu dem, gaa ñi ñëw ndawtal ko quartier, Macky Sall falu. Kon récépissé falu ko. Ndax dégg ngeen ma? Bu doon ay récépissé képp fii fal doomu adama laa, gaa ñi falu, récépissé falu leen. Kon Bassirou bu taxawee naan ñu récépissé gaa yi lañ jële ji moo falu, dama ne yóbbante galgal ub yu ubbul làmb laa lay wax nii. Lu loolu yow li la fal ne ci biti nga naan ma néeg naa mbedd mi Sonko ne gaa ñi voté leen Jomaay. Te yow li gën a garaaw sax, dama ni Sonko bu newoon ci kaso bi képp mennum Jomaay fay génn, waaye vidéo ba Sonko def képp moo fal Jomaay de. Xamu leen loolu. Vidéo Sonko pour wane la Sonko du lu kenn xam. Sonko bi ñii dañoo yor ay récépissé, Sonko yor benn vidéo, benn vidéo Sonko moo fal Jomaay. Ndax cëpp kaso ba leen ne dañ ne gaa ñi jo candidature Bassirou Diomaye Diakhar Faye laa bëgg ngeen falal ma ko. Gaa ñi dugg ci àll bi uti récépissé, ñi dugg commencé wax ak nit ñi. Kon benn vidéo Sonko moo gën 100 récépissé. Barke borom Touba, dara jëy Sëñ Touba.
Dama ni benn vidéo Ousmane Sonko moo gën 100 récépissé, ndax ñu yor seen récépissé, gis nga récépissé moom passeport Sénégal a yem. Kañe yee koy jëfandikoo, ginax yee koy mujjee lekk, mbaa nga xam fooy dem. Récépissé moom passeport Amérique, passeport Sénégal a yem. Buñ ci tamponné wul visa doo dem. Nan waxante dëgg, bokkul ak passeport américain yi nga xam ne boo ko yoree dëkk bu la neex taxaw. Récépissé yee moom passeport Sénégal a yem. Nan waxante dëgg, bu ci visa duggul doo dem fenn. Kon nag Bassirou la tax récépissé bu génnee, dama ni mbooloo mi la Sonko génn ne mbooloo mi votel leen ko, ñu votel ko lu loolu. Kon mën naa ni xanaa Sonko mooy visa ba. Récépissé ba bu dee passeport la, Sonko visa ba. Ndax nag passeport, dama ni passeport lu mu baax baax baax, bu sa visa doxut, dama ni doo génn. Barke borom Touba. Waaw, dama ne waay yow, dama ni am na ci ñoo xam ne am nañ passeport ñeenti yoon di ko renouveler te ba léegi mën noo génn réew ma. Visa fay génn nit te visa bi Sonko la. Déggu leen ma de. Waaw, barke Sëñ Tuba, dama ni kànnaar bu la caabi jë réeree da ngay dajj kànnaar wa. Ndax dégg ngeen ma? Kànnaar woo tëj, bu la caabi jë réeree da ngay dagg kànnaar mbaa nga dajj ko, waaye buntu ba du ubbiku. Kon Bassirou, récépissé boobu ñu ko jox, lu récépissé ba rëy rëy rëy, dama ne luñ ca nattee, xoolal, un peuple, un but, une foi, xaatim ca, dama ne la muy rëy rëy rëy, kaddu Sonko moo fal Bassirou, du récépissé ba. Kon Bassirou bu taxawee ne récépissé ko fal, dama ni xoolal Bassirou, loolu moom da ngaa naan léwél ak deuxième ca palais ba soog a ñëw taxaw. Waaw, koor sax la new xanaa boobu ba ngay wax loolu, da nga dama ni xëdd la nga xëddee neex. Bassirou, maa wax loolu. Dama ni xaw ma ku la ci aye aye ba ak ñaar awa ba ak ñaareel ba la, xaw ma ku aye keroog, dama ni lam la jox ci xëdd neex, nga ñëw taxaw naan ñu récépissé lu loolu. Dama ni sa tante Mimi moom nga taxawal yoroon na récépissé boo xam 1960 93 ma nga wax ca nga dugg néegum góor, fekk na ko ci politique te mënta falu, mënta nekk sax. Dama ni xoolal, Assemblée nationale mënu faa toog te ay at Yàlla la nekk ci politique. Avant ngay juddu yow mu ngi ci politique. Kon xanaa kon bu doon falu kese moom mu falu, waaye falul boppam, mënut a falu. Macky Sall, dama ni ba muy ne ci politique yàgg na, nekk na fi. Macky Sall nekk na président Assemblée nationale, nekk na fi ministre, ah, nekk na fi DG, premier ministre, nekk Macky Sall lu ne nekk na ko. Te ba mu demee campagne ak Ablaye Wade, dañoo mujjee dem deuxième tour, Ablaye Wade ñu ndawtal ko kaw te carte yi. Macky Sall dañ ko ndawtal carte deuxième tour mu soogay falu. Sonko nag premier mi-temps, barke borom Touba, premier mi-temps ñu tàqali ko gars yi 54 virgule nangam pour cent, ça n'a jamais existé dans l'histoire du Sénégal. Sonko ko njëkk a def, nga naan ma récépissé lu yoolu. Eh, dama ni il faut dire les mots tels qu'ils sont. Déggu leen ma de, il faut dire les mots tels qu'ils sont. Lu loolu, dama ni Macky Sall deuxième tour, parti yëpp a ñëw. Mag Moustapha Niass ñëw na, Khalifa Sall ñëw na, Youssou Ndour mi nga xam ne moo mujjee ñëw sax fekkee ma ci boole, moom it dugg na ci. Dañ ko ndawtal carte yi. Macky Sall loolu ko tax a doon président. Sonko nag on n'a jamais ndawtal de carte. Premier mi-temps, premier but, match ba jeex. Dama ni premier mi-temps, premier but, match ba jeex na. 54 virgule nangam pour cent ñu votel Bassirou Diomaye. Te kan ñu votel kenn xamu ko. Bañ na ko ba dañ ko bañ ko doon présenté, dañ naan borom sikkim bi la ñuy wax. Maire yeeg paa yi buñ nee moo doom kuy Bassirou, ñun leen borom sikkim bi la. Borom sikkim bi la, neexu la jaay, waaye borom sikkim bi lañ ko doon jaayee. Ndax nag Maliens yi jaay si xar Sénégal sax, Maliens yi jaay si xar, bu ñu indee seen xar yi Sénégal, danañ ko utal mandarga wala ñu tàpp ko wala ñu kolo ci nopp bi. Su ko defee ñu xàmmee ne xar mii Mali la jógee. Waaye Bassirou bañ ko doon jaay, dañ doon wax naan borom sikkim bi lañ doon wax, parce que faaw ñu utal ko mandarga, ndax neexu la jaay, kenn xamu ko. Barke borom Tuba. Jaaykatu xar yi, xar yi jógee Mali ak yi jógee Niger, ak ku ci ñëw ku ne am nga mandarga goo xamante ni ca ngay def sa nopp xar, soit da nga koy ñaas ci nopp bi, mbaa nga ñaas ko ci doqale, mbaa nga ñaas ko ci jëbi. Su ko defee ñu xam ni kii sam xar la. Waaye Bassirou, bañ leen bëggee wan ne xar mi sunu xar la, ñoo ko moom, dañu leen borom sikkim bi. Kon Bassirou ci ñun la bokkoon. Barke borom Tuba, wax day leer. Bassirou ci ñun la bokkoon. Bañ ko bëggee jaay, xamuñu fañ ko, xamuñu fu ñu jëm ak moom. Maire yeñ ak paa yi xamuñu Bassirou, mbedd mi xamuñu Bassirou, maçon yi xamuñu Bassirou, électricien yi xamuñu Bassirou, vulgarisateur yi xamuñu Bassirou, transporteur yi xamuñu Bassirou, chauffeur super yi xamuñu Bassirou, apprenti super yi xamuñu Bassirou. Ci lañ leen ne bu ngeen bëggee noppalu mooy borom sikkim bi. Ba nu bëggee noppalu ñun dañ ñu leen mooy borom sikkim bi. Kon kay mbedd mi xamuñu Bassirou. Waaye yow ku la yow kenn xamu la, ñu ne leen mooy borom sikkim bi, fal leen ko, ñu fal ko, nga jóge fële ci lang dagg ci lang naan récépissé ma fal. E dama ni xoolal, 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 dama ni xoolal, xoolal, waaye yow Bassirou, dama ni la nga ndogoo neex, maa ko wax keroog ba ngay ñëw fee, la nga ndogo moo neex. Lu loolu man daal réew mi daal xaw ma lan la quoi. Barki Sëñ Tuba, Man de maa yuuxu. La ilaha illallah. Yow nga naqaree jaay ni nga naqaree jaay, kenn xamul la. Ñu ñëw ne leen borom sikkim bi, ñu fal ne Sonko nee na ngeen voté borom sikkim bi. Ndax lan? Bëgg a noppal, parce que explication dafa métti woon. Bassirou neexul a jaay, nit ñi xamuñu ko. Boo fa bëggee taxaw naan leen moo jaar fi, moo jaar fi, neexul a jaay parce que kenn xamu ko. Li ñu leen wax mooy Sonko nee na ngeen voté borom sikkim bi. Su ngeen demee ci carte yi, bu ngeen tànnee ba tànn, moom rek moo ci am sikkim, voté leen ko. Loolu kay mandarga woowu lañ yoroon ci moom, parce que kenn xamu ko. Waaye nu ngeen ñëwee ba tey di ñu gëmloo ni Bassirou c'est un homme intègre, il était le deuxième du parti, il était jaar fii, il était, dama ni Bassirou, tu n'as jamais jaar fenn, xamuñu la woon, loolay dëgg. Waaye dama ni waay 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 waay, man ma xool, waaye dama ni man laa yaskuru naasa wala yaskuru laaha. Waay ku santul nit doo sant doomu aadama. Wax leen wax ji, Sonko fi indi Bassirou. Dama ni bu ñuy wax ngaay mexee tax, ay waay, wax leen lii te Yàlla tax. Waaye yéen bu ñuy wax, waaye Bassirou, nan nga mën a andi dugg ca fële ñuy wax ñu naan ngaay du mexe, nga taxaw di ko dëggal ba di gaaruwaale ngaay? Ah, mës naa koo gis naan ay kuy xultoog mu naan ba pare. Li ma ci gën a naqari naan kilifa yi dañ may woo ku ne di kii, waaye daal ma wax ma boole li ma neexal li ma naqari. Yow dara da laa war a naqari. Yow li ñu la jox, sa baay mënu la ko jox, sa yaay mënu la ko jox, président dara. Yow meerum Njaga Ñaaw képp ba nga ko soxlaa waa dëkk ba danoo bañ. Dama ni meerum Njaga Ñaaw képp ba nga ko soxlaa waa dëkk ba danoo bañ. Sonko ñëw ne dama ni Njaga Ñaaw ak Tamba ak Wuro Sogi ak Ayre Laaw, Touba, Makka Kuta, Mata Kolibanta, dama ni yéen ñëpp voté leen Bassirou, ñu voté la. Waaye yow lu say mbokk mënul ci yow, ab jàmbur ba daggeel fële ca langa jox la lu ëpp la la say mbokk la nga doon laaj say mbokk kooku. Dama ni boo dee nit taxaw ne ko jërëjëf, barke borom Touba. Dama ni xoolal, dama ni loo laaj say mbokk, say mbokk bañ la koo jox, jàmbur jóge ca làmb lang ba jox la lu la say mbokk, loo laajoon say mbokk ñu jox la ko, mu jox la lu ko fawxe. Dama ni bu dee nit nga war ngaa taxaw ne ko jërëjëf. Waaye Bassirou, malheureusement, man jàpp naa ni wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, kaddu as ngor moom, as ngor akus gore newul ci yow ba waaye maay wax ak yéen. Waaye barke borom Tuba, as ngor akus gore newul ci moom, barke borom Tuba. E dama ni xolal, ku fi bëgg a Sonko sa Sonko te jaaroo ci Sonko, sa Sonko googu du Sonko. Barke borom Tuba, maa leen wax loolu de. Ku fi bëgg a Sonko Sonko lu te jaaru ci Ousmane Sonko, dama ni sa Sonko googu du Sonko. Barke borom Tuba. Lu loolu boo jógee di ñu woo ci jàmm, ñun ñëpp a ngi ci jàmm, yaa newul ci jàmm. Réew mi ñu ngi ci jàmm. Xoolal, gaa ñaa ngi lekk ba suur, ñu ngi tëdd nelaw. Gaa yaa ngi dem di màggali, gaa yaa ngi dem di gàmmu ji, catholique yaa ngi woor, jullit yaa ngi woor, ñu ngi wori tey, catholique yi ñoo war a wori après. Kon ñëpp a ngi ci jàmm, yaa newul ci jàmm. Bàyyi boo xëyee génn dina woo naan ay dama bëgg réew mi jàmm. Moo doom, ñun amuñu problème, yow yaa am problème, parce que yow yaa def affaire boo xamante ni si xamuñu lan la. Yow yaa nu war, yaa war réew mi. Li ñu ay yàgg a xeex, yàgg ko jaay nit ñi, nga taxaw war nañ ci ba pare neen ñu di woote jàmm. Dama ni jàmm wunu, dama ni jàmm fu mu yëndul bu mu fa fanaan. Bassirou, parce que borom Tuubaa, fu jàmm yëndul bu mu fa fanaan. Lu loolu ay yow ndax da nga mën a ñëw fekk gone yi football, nga nangu seen bal ko ba noppi, nga nangu seen bal ba noppi, bëgg gone yi duñ taxaw saaga. Da nga dama ni gone yi dañuy wax lu ne. Barke Sëñ Tuubaa, gone yi dañuy wax lu ne laa lay wax nii. Boo ñëwee taxaw fekk ay gone yi football, nga nangu seen Bassirou seen doole, seen doole, nangu seen bal di leen jaay doole. Dama ni xoolal, loo dégg gone yi wax lu ko jëlal. Lu loolu waaye yéen daal di ngeen a bëgg daal. Ah, xoolal, dama ni gone yi dañoo génnoon ci biti di xeex, ñii lu ne ñu def ko fi. Waa ngeen daal léegi gars yi nañu noppi, croiser les bras, seetaan Bassirou mu doxal. Barke borom Tuubaa duñu ko def. Dama ni maa leen ni moom yaa ni moom a ko gën a wóor. Bassirou moomoonu dañuy wax lu loolu. Waxoon naa leen ko, parti cotisation la. Dama ne foo def sa junni am nga fa kaddu. Barke Sëñ Tuubaa, foo def sa junni am nga fa kaddu. Waaye yow Sonko day du kenn xam. Barke borom Tuubaa, def la ni mu la def, jël la dugal la ci palais bi. Te fii ne Bassirou mën ngaa ubbi magasin, mën ngaa ubbi néegub xaalis, jàkkaarloog moom, sa kaddu ko fa ba. Loolu ku la ko defal ku ne, dama ni amoo ngërëma ma. Barke Sëñ Tuubaa, dama ni Bassirou fi mu ne nii yaay président la, am nga caisse noire woo xam lu la neex sañ nga ko cee def. Bassirou fi mu toll nii mën ngaa ubbi néegub xaalis di ko xool lu la neex, sa kaddu ko fa ba. Léegi ku la defal loolu yow nga ni nga waaye dama ni xoolal, mais xoolal, dama ni on va dire les mots tels qu'ils sont. Bassirou, tu as trahi. Dama ni ña xoolal, ña daan gëm Sonko ba nëgg ni ñu ngi gëm Sonko, mosu ñoo changé. Maay wax ak yéen. Dama ni ko li sama gannaaw bi wax léegi ay naan non am nañu. Dama ni xoolal, dama ni mel Papa Gaye, Papa Gaye li mu fi wax dafa leer. Bassirou dafa wor, loolu la Papa Gaye wax. Yow nag bu fekkee ay kaddu Papa Gaye li mu wax Bassirou dafa wor moo tax nga bëgg a bàyyi Sonko, dama ni kon yow jàppoo woon Sonko. Nañ waxante dëgg, ah, nañ waxante dëgg.
Papa Gueye li mu ni Sonko dafa war, yow tax nga bàyyi Sonko, kon jàppoo woon Sonko. Man kay, yow kay xanaa bu ma nee Bassirou dafa war, yow kay sax jàpp Sonko daa war a gën a dëgër, ndax man yàqaluma Sonko, lu ko defaral laa def. Man kay dama wax jëmale ci Sonko. Waaw, bu ma tax woon sax di wax lu ñaaw ci Sonko, nga ni kat waaw, man Sonko mi jar na ma ba ko, ndax li Papa Gueye di wax. Waaye dama ne Papa Gueye daf ni la Sonko fi baax, ku dul Sonko baaxoo. Bassirou laay doon ci kawam, nga ne da nga ba Sonko, ndax lan li ma wax Bassirou? Ah, am na ci loo ne te waxoo ko de. Dama ne am na ci loo ne te waxoo ko, tànk dañ koy tàllal mbaa nga bank ko. Luy loolu, ku dugg ci waañ mi nga ni këpp ma cin li. Ah, way la ilaha illallah, nan wax dëgg. Di door ci kaw Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nga bëgg a mere Sonko, kon yow Bassirou nga wax day leer di. Waay waay doom, wax leen ma dëgg, nan wax dëgg. Muy door ci kaw Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yow nga di bàyyi nga Sonko ndax lan li Papa Gueye di wax ci Bassirou Diomaye Diakhar, kon yow Bassirou nga, da nga koy nëbbu di. Ah, wax day leer di. Ah waay waay doom, damay bëgg ngeen wax ak man, wax day leer. Mës naa koo gis. Bassirou baaxul, Bassirou danoo wor, Bassirou danaa trahir. Yow daal nga ni bàyyi nga Sonko ndax Papa Gueye li mu wax Bassirou danoo, kon yow Bassirou ngoon da nga ko doon nëbb. Ah, dama ni xoolal, dama laa yéene jàmm, dara te wax kenn, nañ dox te dem, koo yéene jàmm mu xam ko. Déggu leen ma de, dama laa yéene jàmm, jarta wax kenn, nan dox te dem, koo yéene jàmm mu xam ko. Barke Sëñ Touba. Bassirou, ba ngay taxaw naan non, on va porter le candidat de Sonko, on va amener au palais, dama ni ba nga koy wax gëmoo ko. La ma la waxoon rek, dama laa yéene jàmm, jarta wax kenn, nan dox te dem, koo yéene jàmm mu xam ko. Ba nga koy wax gëmoo ko, bu na ba nu doxee ab diir, xam nañ la nga doon wax gëmoo ko wala. Parce que boo mënee taxaw ci ay noonu Sonko naan leen kuy xultoo nangam nang, da nga koy bàyyi mu xultu. Dama ni kon yow tàmbale ngaa war, kon yow yéene woonu woon jàmm. Dama ni ku ñàkk, dama ni waxi ku ñàkk jar te gëm daa amagul buy am dala war. Barke borom Tuubaa, waxi ku ñàkk rek nga doon wax, lu leer laa lay wax. Lu loolu li Cheikh Abdoulaye di wax rek, waaw, diw daa jaay ngor, mu ni am mosu koo am, ku am ngor doo ko jaay. Barke Sëñ Tuubaa, loolu dëgg, nan waxante dëgg. Am déet faal? Waaw waaw, la ma leen waxoon rek, man daal Sonko la jàpp, ku dul Sonko baaxoo, maa wax loolu. Te man fii laa ne, man dugguma ci vie privée kenn, dugguma ci vie privée kenn, attaqué wu ma kenn, waaye dama ni politique bii ñu ne, ku fi génn dinaan leen kii défaillant la, Sonko fi baax, ku dul moom baaxoo. Parce que ñi fi newoon boobu ba léegi ñoo fi nekk, 1960 ba léegi ñoo fi ne, mosuloo waxal réew mi lu jëmale réew mi kanam, si seen bopp rek la ñu ne. Sonko képp fi ñëw jaay léppam jox réew mi, sacrifice am jox réew mi. Dama ni Sonko bu ko neexoon Macky Sall jox ko 5 milliards mu dem tëdd Dubaï mbaa mu tëdd Miami moom njabootam. Dama ni Sonko su ko neexoon Macky Sall jox ko 5 milliards mu bàyyi politique dem tëdd Dubaï mbaa Miami moo ko njabootam. Waaye li mu daj lépp mu daj ko ndax lan? Réew mi. Nga taxaw noonu kooku dinaa ko tëkkale kenn, dinaa ko tëkkale Bassirou mi nga xam maa ngi moom a yem. Luy loolu? Parce que Sëñ Tuubaa, Sonko naa ko tëkkale Bassirou mi nga xam maa ngi moom a yem, du dara. Sonko def ni mu def, xeex ak Macky Sall ni mu xeexale moom, neutraliser ko pendant 2017 ba nëgë ne mu di xeex ak moom, ñu radier ko fonction publique. Yaa ngi dégg, taxale ko ak njabootam, tëj ko, barricade ko pendant ñaata jours? 160 jours xaw ma ñu barricade ko ko. Mës ta génn, mënta dem fenn, julli jumaa sax, julli jumaa sax Sonko defatu ko woon. Ndax lan? Politique. Ndax lan? Réew mi. Te bu ko neexoon mu ni Macky Sall, dama ne xoolal, 5 milliards nga may jox ma dem tëdd Miami, maa ma tëdd Las Vegas, bàyyi laa réew mi, balaa réew mi. Su ko laajoon, dama ni Macky Sall jox ko. Waaye defu ko, daf ni réew mi moo ñor, ànd ak moom à l'issue, tenir ko marché à la culotte, xeex ak moom ni mu xeex ak moom, dëggal boppam. Léegi kooku nga ni naa ko tëkkaleeg Bassirou mii, ba tax na daal yéen daal, ah, Sonko dafa war a respecter Bassirou. May wax yenn ñi naan may Sonko daa war a respecter Bassirou. Dama ni xoolal, Fall, xoolal, waaye dama ni xoolal, waaye yërmande nag, luy loolu? Luy loolu? Sonko daa war a respecter Bassirou. Dama ni Bassirou war a respecter Sonko, ndax Sonko ko fi indi. Barke Sëñ Tuubaa, dama ni Bassirou war a respecter Sonko, ndax Sonko fi indi, Sonko ko fi indi. Waaye nag nañ seen xol sedd. Insha Allahu rabbi, yow moom 2029 da ngay génn palais bi, doo fi toogaat. Ku la ko mën a assuré, bu dee ci bu xaaba nga ko teg ay ko, dama ni loo mënti yaakaar doo fi toog. Ña la ko dig bu nu ko mënoon toogal fi seen bopp. Luy loolu? Ñi la koy dig ñëpp laax bu nu ko mënoon toogal fi seen bopp. Ndax coalition boo xam ne man ay dëmm ki nooxoor rek laa fa gis, ñoo xamante ni si amuñum xëy, amuñum gont, seen àdduna gépp ci politique lañ ko def. Ñoo la dikk réew mi, barke Sëñ Tuubaa mënuñu la ko jox, ndax ñooñu kuñ ci doon jox robinet marché mënuñu leen ko fal te duñ ko falu. Ñooñu ñoo la dig ni mën nga fee toog. Dara jëy Sëñ Tuubaa, ku la dig ni mën nga fee toog 2029 da lay nax, doo fi toogaat. Te nag ñu ngi for ci weewu béy, ñu ngi for ci weewu béy. Nee nañu dossier martyr ngeen bëgg a jël wéer ko ci kawam. Dama ni Fall, ñu ngi xaar ba booba. Luy loolu?
Yow daal nangoo def justice ba noppi nga jëlaat ne dossier martyr ngeen wér ci kawam. Bismillah, ñu ngi leen di xaar. Te nag fi mu toll nii, li ma la waxoon rek, fi mu toll nii ñu nag yow nii yëf yi te xoolal sonni nañ ci détail bi, dañ koy en gros. Suñu diggante yow dootuñu ko détail, dañ koy en gros. Bassirou, loo dégg yow ñun la. Waaye nag ci fair play rek, yar ak teggin lañ koy teg. Waaye dama ne Bassirou, lu la naqari neex nañu, barke Sëñ Tuubaa. Réseaux sociaux yi ngay wax, man xam naa ne réseau yi la ter. Waaye yow nga nekkoon modérateur, yow Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yow nga nekkoon tiktokeur. Ah, yow tiktokeur dina, ah, tiktokeur ba dugg ci palais bi léegi nga bañ ñu tere. Barke Sëñ Tuubaa moomoonu dañuy wax luy loolu, dañuy wax de. Yow kenn da laa xam, nga naqaree jaay nii, nga naqaree jaay, kenn bëggut. Yow sa waa dëkk, sa village ba nga jógee sax muy Njagañaaw, bëgguñu la, ndax buñ la bëggoon jox la mairie ba. Maa wax loolu, Njagañaaw ba nga jógee sax bëgguñu la, buñ la bëggoon jox la mairie ba. Waaye Ousmane Sonko ñëw jël lu toll ni réew mi mu jox la ko, yow ngeen taxaw nga ni, ah, tey ngeen taxaw di ko di dital ci ay waxam. Xanaa tey nga sax ngeen di dital ci ay waxam. Et dama ni booy yu ndaw yi sax ba fa lu jotee dañoo dem seen base. Dama ni Bilal Diatta, mairie fële nu mu tudd, Bilal Diatta mairie Kër Massar, Bilal Diatta sax laa lay wax ne gagné na mairie ba. Yow Bassirou, yow nga bokkoon ci cadre parti, mënoo gagné robinet mbedd. Yow Bassirou, luy loolu? Bilal Diatta mi nga xamante ni Bilal Diatta c'est un jeune, lu toll ni xoolal Kër Massar sax Bilal Diatta gagné na ko. Yow mënoo gagné robinet mbedd. Yow Njaga Ñaaw gee nga dëkk, nga xam ne kër ya fa nekk mën nga koo wàññi, mënoo koo gagné. Yow nga ni mën ngaa gagné réew mi yow. Luy loolu? Njaga Ñaaw gee nga dëkk, kër ya fa ne mën nañ koo wàññi, mënoo koo gagné. Yow nga ni yow mën ngaa gagné réew mi. Te Bilal Diatta mais dama lu toll ni Kër Massar Bilal Diatta gagné na ko, ak ñeneen ñu mel ni moom nekk ay gone gagné nañu. Yow mënoo gagné. Yow tey ñu jaay la ni ñu la jaay, Sonko jaay la, teg la ci réew mi, nga taxaw nga ni Sonko ngay opposé. Xam nga nax nga sa bopp wala doo ci am ndam. Dara jëy Sëñ Tuubaa duñ la ko may. Luy loolu? Et danoo corriger parce que man de fu ma corriger wax moom, barke Sëñ Tuubaa mënoo maa tere wax, damay wax de. Waaw, yëpp nag maa ngi koy dégg, gaa yaa ngi may jël suuf di wax li ñuy wax, waaye man maa ci dégluwul kenn. Man fi ma ne dafa leer, dama ne sëñ Bara Ndiaye bu génne na ma yëfi sedd na ma teg yëfi suuf, waaye sëñ Bara Ndiaye fii génnul wax, man du ma bàyyi. Fi ma ko teg rek laa ko teg. Dellal bagage yi, bagage yi moo wóor, ay bagage jàmbur nga yor, barke sëñ Tuubaa. Waaw, dama ni histoire politique, dama ni yaa ci njëkk a wor. Gone du wor, ndaw du wor, ñun wor ci paa yi lañ ko daan dégg, waaye nga ñëw def ko ni nga ko defee. Dama ni xoolal, barke sëñ Tuubaa du la. Waaye yow nga wor ñu laay lan ngeen bañ a dégg, da ngeen bañ ñu wax moo bi il a trahi. Toog ak paa yoo xamante si ñii seen oom yi bañ nañ, ñii seen ndigli bu ñuy jóg dañ leen jàpp, ñu ci bari fi ñu doon seen sëy ngi yëngu, ay Viagra la ñuy naan. Nga taxaw nga ni ñoom ngay àndal pour jël réew mi, ku la ko dig nax na la. Dama ni entreprise tubaab bi sax laa lay wax ni boo nekkul ndaw, xoolal entreprise tubaab bi bu mag taxawoon 90 ans mbaa 85 ans mbaa 60 ans, gone ak 21, 22 ans taxaw, balaa ñuy jël kenn gone ak 22 ans gi la ñuy jël. Ñoo leen dàq xeex, ñoo leen dàq wax. Paa yi amuñu jot bi, ñu ci bari bu seddee duñ génn seen kër yi, seen oom yi day ruux. Ñooñu ko ànd ak ñoom campagne nax nga sa bopp. Dama ni bu campagne jotoon, Bassirou, bu dee ñooñ nga, ñooñu mënuñoo dox 50 kilomètres, mënuñoo daw, mënuñoo toog ci oto 200 kilomètres, mënuñu ko. Gone yee ko man, te gone yëpp ba nañ la. Bassirou, maay wax ak yow, paa ya nga àndal ak mairie, dama ni mënunoo daw, mënunoo toog ci oto 50 kilomètres mbaa 60 kilomètres. Gone yi nag dañuy dox ci oto yi, di topp ci oto yi, daw di dugg ci nit ñi, di sensibiliser. Kon yow boo àndee ak paa yi ne da ngay jël réew mi, ndax nga sa bopp. Te la ma la waxoon rek, gone gu dugg ci biir mag moom danañ la saraxe. La ma sama yaay waxoon rek, Papa Gaye, gone day may lo bëy day ànd ak morom bëyam, bu ko weesu rek dugg ci mbadam tufe. Li loolu réew mi moom duñ la fi may dara te doo fi am jàmm, parce que nag mënoo defee ni nga defee lu bëgg am jàmm. Ma wax leen ngeen dégg, paa ak mairie, dama ni su Jomaay wor na, il a trahi. Barke Sëñ Tuubaa, kañ leen ñëwoon ne leen jaay leen ko borom sikkim bi wor na Sonko, ndax am na paa yoo xam dañ may seetaan te man la ñuy topp. Dama ni paa ak maire yi, lu ngeen mën di dégg mooy Bassirou wor na Sonko, dem na ànd na ak ñoom Mimi Touré, jël na lañu ko joxoon, daw na. Projet bi heure bu tardé yaa ko tardel. Te dama ni li ñu bëgg a xool, gis nga li ma dégg ñu koy wàcc ci réew mi, nga xam ne leen dossier martyr yi ngeen bëgg a jël ubbi ko Sonko, jàppal ne réew mi ku fi dee yow la. Bis bu ñu ubbee dossier martyr yi fii ci dëkk bi, bis bu ñu ubbee dossier fii, wala nga jéem a galgal Sonko mbaa dara xew ci réew mi ba kenn dee ci, yow Bassirou Diomaye Diakhar Faye la. Parce que nag li fi dee woon Macky Sall la, waaye dama ni lu fi deewaat yow lañ koy jiiñ, parce que yaa géré réew mi, c'est toi le président de la République. Wax day leer de. Dama ni bis bu ngeen fi jéemee galgal Sonko ba dara am fi, benn gone dee ci mbaa ay nit dee ci, bu boobaa yow yaay responsable, parce que yaa fi nekk bëgg a toogaat tax nga bëgg a organiser loolu. Man maa wax loolu. Ba ma ni bu amee laa wax, bu dee lii ñuy dégg nii da ngeen koo bëgg ubbi waat fi dossier politique ba jéem a galgal Sonko, ay nit dee ci, dama ni ku fi dee yaa ko rey. Maay wax loolu.
Parce que nag réew mi fi mu toll nii, Macky Sall def na leen fi def ba dem na yoonam, réew maa ngi ci jàmm, nit ñaa ngi ci jàmm. Dama ne histoire politique waru amaat, warutu amaat ci réew mi. Ñi bokk nanu mën a bokk, ñi bokkul mënunoo bokk. Waaye dama ni ku mel ni Sonko ne dara teewu koo bokk. Kon yow boo fi ñëwee di ko jéem a galgal mbaa nga ubbiwaat ay dossier ci kawam, réew mi bu tàkkee yaa ko taal. Barke Sëñ Tuubaa, dama ni réew mi jàmm jii fi ne, nit ñi di xëy di liggéey, ku ne di dugg sa kër, jàmm am, nit ñi di dox, ngay nekk fi di ñëw rey ak bëgg a rey ak ay jàmmoo jàmmoo, nit ñaa ngi ci jàmm. Dama ni bis boo fi ubbi laa dossier ci Sonko ba réew mi tàkk, yaa ko taal. Kon nag na nga assumer ses responsabilités. Lu amaat ci réew mi laa lay wax de, benn ndaw dee ci mbaa nga jéem a galgal Sonko ba manifestation am. Parce que nag dama ni xoolal, dama ni ndegam nit sax laa lay wax ni waxambaane góor laa lay wax de, bu bëggee as gel képp ab corom nga bëgg koo nangu ci loxoom mu jaay la bakkanam, waxuma laa réew mi. Bassirou, dama ni ñu waxambaane képp laa lay su amee gel nga bëgg koo jaay doole nangu gelam laa mu jaay la bakkanam, waxuma laa réew mi. Ñun Sonko la ñu bëgg. Kon nag bu ñu bëggee Sonko nga bëgg koo xëy téye laa, dama ni xoolal, bu loo dégg xamal na ñun la, loo gis xamal na ñun la. Barke Sëñ Tuubaa, lu mu la jaral benn jaral nañ ko fukk. Bu ngeen ko jéemee galgal, yaa ngi ñoo mënti àndal la, moo xam nga ànd ak conseil constitutionnel, mbaa nga ànd ak magistrat yi, mbaa nga ànd ak juge. Dama ni képp koo ci mën di àndal ngeen di jëm nas ay pexe pour téye Sonko, bu réew mi tàkkee yéen a ko taal. Gone gu fi dee yéen lañ koy jiiñ, te lépp sa ndodd lañ koy teg yow Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Lu fi am ci réew mi laa lay wax de, ngeen jéem a téye Sonko di ko galgal mbaa ngi teg ay stratégie ba jéem koo téye candidature am. Xool ba gone yi dee fi, kenn ku ci dee yow lañ koy teg sa ndodd. Te mënoo génn réew mi de, say ndaaya ngi fi, say baaya ngi fi, ñaari soxna nga fi yor ak njaboot, mënoo génn réew mi. Ci réew mi ngay toog. Kon nag assumer ses responsabilités. Loo fi jéem a galgal ba réew mi tàkk, kenn dee ci la wax, yow la, yow yaa rey nit ñi la ñuy wax. Yow Bassirou, yow boobaa dañ naan yaa rey nit ñi. Barke Sëñ Tuubaa. Kon nag fi mu toll nii moom suñu diggante, dama ni xoolal, doxalal jàmm rek ba 2029 jot nga wàcc. Comme yow li ñu la wax nangoo koo def, amul problème. Ñun amul problème, ñun mën na laa may temps de grâce boobu 2029 nga nekk fi ba sa toog jox nga wàcc, parce que bagage yi nga yor moomoo ko, bagage yi jàmm nga yor. 2029 nga delloo borom bagage yi bagage am te dem xool foo jaar. Waaw, bu dee njagañaaw ngay dem bay ji, nga dem njagañaaw bay ji. Waaye dama ni lu amat ci réew mi ba kenn dee ci, yaa ko rey. Loolu lay dëgg. Luy loolu, barke Sëñ Tuubaa. Ah, nan waxal dëgg. Dama ni miraasu bàyyi jàmbur laa lay wax ni di ca laajub cër ba di ca xeex mbaa nga ci xuloo, dama ni nit du ko def. Loolu miraasu bàyyi jàmbur nga di ca laaj cër ba di ci xeex mbaa nga ci xuloo, am nit du ko def. Bassirou, li nga yor moomoo ko ba di ca laaj cër mbaa ko respect. Loolu dañ laa war a respecté, te yow ki la fi indi respecté woo ko, nga ne ñu respecté la. Luy loolu dana jëy Sëñ Tuubaa duñ la respecté. Man maa la wax loolu, duñ la respecté parce que ki la fi indi respecté wu ko, te ki la fi indi moo ñu joxoñ nañu Bassirou la. Te kooku fi mu toll lu ko naqaru lu ne yaa koy def. Ay noonam nga àndal, ñoo xam ñooy jug di ko saaga ndey nga ànd ak ñoom, ñu bon ñëpp yaa ànd ak ñoom. Looluy dëgg. Sàcc sépp Bassirou lan àndal, sàcc sépp Bassirou Diomaye Diakhar Faye lan àndal. Waaw, léegi nga ne yow duñu wax ak yow, yaay kan? Bassirou yaay kan? Loolu dama ni barke Sëñ Tuubaa, dama ni xoolal, dama ni yëf yi day xamuñ mbaa mu xamuñ. Bassirou, dara yey Sëñ Tuubaa laa lay wax nii, xoolal, respecté woo Sonko, duñu la respecté. Loo dégg lu ne ñoo la koy wax, mënoo. Loolu yaa réew mi dana war a jàmm, réew mi ñoo ngi ci jàmm, yaa newut ci jàmm. Yow Bassirou yaa newut ci jàmm, ñun ñoo ngi ci jàmm. Barke Sëñ Tuubaa, korite gi démb gaa ñi korite nañ, lekk nañ ndaw, lekk nañ ginaar, kër yaa ngay dox, gaa yaa ngay naan boisson, ñoo ngay lekk ay fruits. Bàyyil di ñu woo ci jàmm, jàmm ji am na fi. Yow yaa war a delloo bagage jàmm parce que bagage yi nga yor moomoo ko. Bàyyil di jënd nit ñi. 1960 ñi fi nekkoon ba néega ñoo fi nekk. Yaa ko wax, yaa ni 1993 la Mimi Touré boobu ma nga ca xaw ma di ànd ak Landing Savané. 1960, 1993 Mimi Touré di ànd ak Landing Savané, amul dara lu mu defar réew mi. Tey nga jël ko jox ko bopp, jox ko làmmeñ, i wàcc ki la fi indi. Ah, nan wax dëgg, parce que Sëñ Tuubaa 1960 ba nëgg ni, ah, mais 1993 Mimi Touré ca la tàmbali dugg. Avant boobu fekk na ko mu dugg ci politique, ndax 1993 Mimi Touré ca la ànd ak Landing Savané. Amul leen lu mu defar réew mi. Mosu leen gis benn convention ñu ni Mimi Touré moo ko dugal ci réew mi. Mosu leen gis paj mi ñu ni Mimi Touré dem na lijjanti lu faj réew mi. Mosu leen gis école de poste de santé bu ñu tabax ñu Mimi Touré moo fexe ñu tabax poste de santé. Mosu leen gis benn convention bu dugg ci réew mi ñu ni Mimi Touré moo dugal convention ci réew mi. Kon kooku lan la jariñ réew mi? Lan la jariñ réew mi? Ñi Bassirou àndal ñëpp laa coalition ba amul kenn ku ci mës a def koo xam ne di nga taxaw nga ni kii kat moo defaroon. Abdourahmane Diouf, dama ni Abdourahmane Diouf xam-xamam bi li muy am xam-xam, ñi ñenn ñi di wax naan am na xam-xam, lan la mës a jariñ réew mi?
Abdourahmane Diouf lan la, ban xam-xam la mës a teg boo xam ne dañ ni boo jaaree fi réew mi am dara? Mësu ko def. Kon kooku lan la nga koy doyee? Sonko au moins contrat yi ñu ngi leen négocier, naar yaa ngi dugg si Sonko, lu ne mu ngi koy lijjanti ci réew mi, kooku war nga ko tëkkaleeg ñii. Dama ni gone yi, dama ni bu leen kenn nax, yéen laay waxal de, barke Sëñ Tuubaa, bu leen kenn nax. Àdduna fi mu toll yeewu, li wax ji mooy ñii seen bopp la ñuy lijjanti, amuñum xëy, amuñum gontu. Ña bokk ci coalition ba, gis naa ci ñoo xam ne xoolal, amuñum ñoom, amuñum xëy, amuñum gontu. Ñenn ci grand yi ñooy toog ci bopp kañ yi di fen, amuñum xëy, amuñum gont, nelaw la ñuy def ba seen tàttaanga ñu yeewu, kër gu ne ñu dugg fa añ. Dañuy taxaw seen mouvement, ñetti nit, ñeenti nit ñoo ci nekk, ñu xëy dugg ci coalition bi ne yor naa ay gars yi, commencé leen financé. Ñoo ñooy ñëw dugg seen kër yi naan leen jox mañ sa carte, ma jox ko Bassirou. Bu leen nekk dof, àdduna weesu na foofu. Man sama carte ku ma koy jox dama koy jox ci lu leer. Waaw, waaj leen ngeen lijjanti seen i carte. Incha Allahu rabbi 2027 bi ñu def razzia, razzia 2027 bi, élection mairie yi. Dama ni xoolal, Pastef na Pastef razzia la fépp, looluy dëgg. Xool leen seen carte d'identité, ñi ci am non votant, lijjanti leen lu leen voté loo. Bu bindu bu ubbee ngeen dem bindu ji, looluy dëgg. Toog waajal, barke Sëñ Touba, bu ñu eggee ca vote yeeg ngeen def razzia, nangu lépp téye ko. 2029 ñu fal Ousmane Sonko, dugal ko ci palais bi, barke Sëñ Touba. Kon balaa dara xew damay dugal 5. Ah ndeysaan, ñu daal di tabbi rek, ndeysaan, daal di kii, daal di après ñu daal di tëj nag, barke Sëñ Touba. Waaw, ah gaañu ndeysaan, demande bari na nag, mënul ñàkk. Xaaral ndeysaan, waa gaañu am na ci ñoo xam nag dañuy tëb moom, xam naa ne da nga leen woo, mais seen connexion bi dèjà mooy def yëf yi. Bismillah.
Ah, sëñ Pape.
Waa, ziar naa la.
Sëñ Pape, Ibrahima Diagne la.
Ah, Ibrahima Diagne, ziar naa la.
Naka coono yi, sëñ Pape?
Waaw, sant Yàlla di ko gërëm.
Macha Allah, tey jii de moom sëñ bi, bu dee dëgg nga bëgg a dégg moom. Fi nga laal fépp a baax.
Kon alhamdulilah, kon baax na.
Fi nga laal fépp a baax, waaye sa waay daa war a delloo bagage yi sa waay. Sa waay man moo ko xoolee damay siburu, Pape.
Waaw, da ko war a delloo kay.
Bu ma ko xoolee man maanaam jëm moom rek, bu ma ko gisee damay siburu. Man loolu la ma Yàlla nattoo.
Barke sëñ Tuubaa.
Man nag Pape, daa mel ne man borom gis laa, ndax man bi mu fi ñëwee fii Fuuta.
Waaw.
Ba dama ko ni xëy jomaay ba mu xool ma, ma ne ko bu ñu woor de.
Ay waay, bi war nañu lu yàgg.
Billahi la si laa ilaha illa huwa, noonu laa ko waxe woon. Bu ñu woor de, barke alquraanu karim. Mu ni nii rëkk dënd bi nekk te woo booba goor na ci ngoree di.
War nañu bu yàgg boobu, dem na yoonam bu yàgg.
Ah, bas day wax dëgg Yàlla na dellu si rek, Yàlla ñu Yàlla dimbali mu dellu si.
Xool waaw, bilaay loolu day baax na.
Daa war a dellu si de, bu dellu si rek du baax, daa war a dellu si. Te bañ a diglu ku ci yooyu noonu, mooy gaa yooyu noonu, ndaw soosu noonu may bañ a tudd.
Amuñu benn njëriñ réew mi.
Amuñu benn njariñ, ñoo raw golo ci toolu ma xaal. Du ñun tus, du ñu tus, waaye yow fi ngay dóor foofoo baax de, fi ngay dóor nii.
Waaw.
Barke Mamor Jaara, fi ngay dóor a baax.
Kon baax na, xol sedd na.
Dóoral bu baax, barke Serigne Touba, yàlla na Yàlla sàmm la te taxaw la.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Bégg naa doom day, naa bàyyi ñeneen dugg, kontaan nañ, xol yëpp sedd nañ.
Ndeysaan. Ah gars yi, kooko ngay woote ba Fuuta, ndeysaan. Fi mu toll ñëpp ngi topp jotaay bi. Waaw, maa leen wax loolu, barke Sëñ Tuubaa. Ah yaa, ah ndeysaan, waaw, billahi kooku ndeysaan, gars yi fu ne lañ toppee jotaay bi. Kooku Yaay Fall, Yaay Fall, bisimilah.
Dakar, maa ngi lay ziar.
Ah, siyaar naa la, Yaay Fall bu Sëñ Muntaxa, noo def?
Maa ngi sant bu baax, bég rek ci yow.
Ah billahi, fi la rawee.
Maa dëkk Touba Madiana Sam.
Oh, kontaan nañu de, ala waa Touba Madiana.
Ñëpp a si jàmm, alhamdulilah. Xanaa di la bëgg rek ak di la ñaan.
Alhamdulilah, amin, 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 amin.
Billaahi, barki Cheikhul Khadim, ba ci surna xasida bi sëñ Muntaxa bu ja woote.
Ndeysaan.
Damaa dem rek ci jumaa ji, dugg ci jumaa ji, sama xel nekk ci yow.
Est-ce que loolu for na de.
Barki Seydina Muhammad ak suufas Touba fii ma toog, sama xel nekk ci yow, ma lay ñaanal ñaan yu rëy. Yow del wax amin rek.
Ay waay, amin waay, ay waay, amin.
Del wax amin rek, yal na la Yàlla sàmm.
Amin, amin, amin waay, amin.
Waaye kontaan naa ci yow de. Ñun daal ku bëgg a dégg.
Waaw.
Wax dëgg bu la dugloo dégg, macha Allah. Ñun da ngaa tax ñu gën a bëgg Ousmane Sonko, barke Cheikhul Khadim.
Maa la ko wax.
Barke borom Touba, loo wax dëgg la. Kontaan naa ci yow de.
Jërëjëf, kontaan nañu.
Waa kay, ok.
Ay ca ndey waay, yaay waay, yàlla na ko Yàlla fay waay, ndeysaan. Dem ba journée xasida di ñaan Papa Gueye, loolu xol loolu rëy na, yàlla na la Yàlla fay. Parce que Adja, Adja, bisimilah.
Asalaamaaleykum sëñ Pape.
Waaleykum salaam, soxna Adja, nu ngi saar.
Ñu ngi lay ziar de, mbaam nga toofee bu baax.
Waaw, sant nañ Yàlla baax, alhamdulilah.
Mais ñu ngi lay bëggee de, comme ndaw si li wàcc wax rek. Man yow rek laay topp. Man kuy xas Jamaay di wax ci Jamaay rek dama lay topp. Man yow rek laay topp di la Kapoteel bay bëgg a dee ba sama loxo yi des ci écran bi.
Maa la wax loolu. Ndeysaan.
Ñun waxkat bu bon bi, képp ku ñu koy ŋàññal dañu ko waxal rek, ñun yow la ñu topp, toppuñ kenn.
Bilaay, bëgg nañ.
Ñun ci Ousmane Sonko rek, ñi nga xam ne ñun ñi nga xam ne suñu carte d'identité, xam nga lan la ci defoon, non votant.
Waaw.
Dem nañ defaral suñu doom, defaral ñëpp. Fi mu ne nii kay moom, xam nga lan la ñuy xaar? Ñun du Diomaye na def ndaw si na wàcc wala mu tëj micro bi, mi ngi def buur bi. Ñu ne xam nga lan la ñuy xaar fi mu nekk nii?
Waaw.
Li ñuy xaar mooy élection yi rek. Fi ne Diomaye lu ko neex na def. Mais na xam ne nag ñu ngi koy contrôler di ko teg soog nag. Du nekk ne dafa dañ ko jox caisse noire rek ko neex def ci de. Di rek def ni ko neex. Na xalaat ëllëg day wàcc de. Lépp lu muy def daal na ko xam.
Waaw.
Loolu rek laa ci xam moom, lépp lu muy def na ko xam. Jomaay moom vraiment man jaaxal na ma. Man nit kii man na xaw ma dañ kaa wëlbati, xaw ma dañ kaa changé, xaw ma lan. Man Ma jaaxle.
Bilaay, waajal te dem rek. Dëgg nañ Yàlla seen Adja.
Waaye ñu ngi lay ziar nag, mais ñu ngi lay ziar nag, mais li ngay wax am na solo de, barke Yàlla, ñu yow rek laay topp man, wax dëgg Yàlla.
Salaamaaleykum.
Yow rek laay topp, jërëjëf, kontaan nañ trop si yow.
Ayca soxna Adja, bég nañ lool ndeysaan, ñu ngi kontaane. Ayca yow mi ci topp, UG, UG, yow ñëwal, ya ubbil sa micro bi. Wàcc na. Ok, xam naa ni doom jeekoon sonal ndax dégg maa waa jëriñ. Bisimilah sobo, ayca bisimilah, noo def?
Bisimilah sëñ Pape.
Waa ñu ngi lay déglu.
Ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi la koy delloo.
Waaw, sopp da baax la Pape, doomu bàyyi fi nga génn nooy na trop, mais Pape yow tam mbaa doo la war. Pape, gis nañ fa lu nekk. Pape, am nañ yaakaar ci yow de.
Nga ni mbaa duma war de ah.
Ah, am nañ yaakaar ci yow, dañ fay gis lu nekk, gis nañ ku nekk, ku nekk génn, waaye Pape buñ tas suñu yaakaar de.
Ah, na sa xol ndeysaan, wax nga wax ju am solo nag, wax nga wax ju am solo. Mbaa Pape doo wor. Ay waay, ñaanal leen ko wor dara jëy Sëñ Tuubaa bi. Wax nga dëgg nag, parce que xamul
Ah, yow sama doomu bàyyi nga la ca gay nga sant.
Ndeysaan, dëgg la, billaahi, ndeysaan, na sa xol sedd, askanu ngayeen duñu wor.
Ab gay gay, waaw.
Billaahi.
Wallahi ndeysaan, wallahi, wallahi, wallahi. Alhamdulilah, fi nga jàpp daal foofu la.
Non, li nga wax
fi nga jàpp daal foofu la.
Li nga wax dafa am solo, parce que des fois da ngay gis ñoo xam ni ndeysaan dañuy wax li ba ci yàgg seen discours xaw a changé. Barki Sëñ Tuubaa, waaw, seen discours.
Dañ fay gis lu nekk.
Li nga wax lu leer na barki Sëñ Tuubaa. Mais nag man moom Yàlla daal dogal.
Bàyyi ci xel bu baax a baax. Jërëjëf Pape, merci ah.
Jaajëf, ayca bëgg nañ, jaajëf ndeysaan.
Asalaamaaleykum.
Alhamdulilah.
Ah, kooku bisimilah.
Waaye sëñ Pape, ay sëñ Pape, kontaan naa ba nga ma jëlee, barki Serigne Saliou Mbacké.
Aha, sama xol sedd na ndeysaan.
Billaahi, yow man la sama xol bi gën a seet, mi ngi mel ni, ah, sama xol baa ngi mel ni glace. Man dama lay seetaan, dama lay toppate. Ay sëñ Pape, ñëw ñëpp la bëgg, barki Serigne Saliou.
Ndeysaan, billaahi, dëgg la.
Sama doom bi sëñ Saliou danaa ma yaay, yow xanaa yow kii rek ngay seetaan ci internet. Ma ne ko man kii rek laay topp.
Waaw, barki sëñ Saliou ne ko man Man yow rek laay topp.
bëgg na la de. Yow ni Sonko, ni président Ousmane Sonko xewe noonu nga xewe ba xam nga lool.
Jërëjëf.
Yow yaa tee buzzu internet bi, yaa ko tee, barki Serigne Saliou, Yàlla sa jàmm yàgg.
Yëgu ma woon loolu, yëgu ma woon loolu.
Yàlla may la gudd fan, may la wér, nga gën a am kàttan.
Amin, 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 amin.
Ñaanal sunu papa le président Ousmane Sonko, Yàlla teg ko fi 2029. Ñu ànd ak moom ci barki Serigne Saliou.
Amin waay, amin waay, barki Serigne Touba.
Kontaan nañ trop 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 si yow. Yow jàmm rek lay ñaanal, gudd fan rek ak wér ak jàmm ak kattan ak wér.
Allo Pape. Allo Pape.
Pape Gueye.
Waaw.
Pape Gueye, man la Jaara.
Xaaral, xaaral.
Man la Jaara Ndiaye.
Waaw mama, xaaral kii yow ma Caara Ndiaye, xaaral kii ñëw ba pare.
Allo Pape.
Waaw, Sonko Waaw.
Allo Pape. Ziar nañ la.
Delloo naa la ko, noo def?
Billaay wallaay, bëgg nañ la.
Ndeysaan, fii la rawee.
Buñ amoon cinq yu mel ni yow léegi lépp changé.
Ndeysaan, yaa baax.
Mais Jomaay nag, Jomaay li ngay wax da ngaa cotiser. Ñun dañoo xeex. Ñun dañoo xeex.
Waaw.
Ñun dañoo xeex ba pare. Mais bu ñëwee fii nii, Sonko moo ñu jàngal stratégie. Jàngal ñu ñuy xeexee, jàngal ñuy lépp. Xuloowuñu, xeexuñu ak moom, kenn deewul. Bu fi indee xaalis, xale yi dinañ ko lekk. Bu 2029 dina wàcc, dina delloo bagage yi.
Waaw, maa la wax loolu.
Loolu moom maa la ko wax. Yow nag sant nañ la, gërëm nañ la.
Jërëjëf.
Sonko moo ñu yee. Wax ñu ñu dégg.
Ndeysaan.
Ku ñu wax, ku ñu ñëw wax fu mu ne nii, dañuy yaakaar ne ay waxi dof nga ñuy wax fu mu toll. Ñun Sonko la lañ gëm. Bëgguñu kenn. Bëgguñu kenn. Sonko la lañ bëgg ñun.
Ayca, waaw, bëgg nañu Sonko, ndeysaan. Yàlla sa jàmm yàgg, ndeysaan. Gaa ñi dañoo baax, ndeysaan. Ayca, bisimilah, kii kan la? Mama, mama, ayca, caare caare.
Yow Pape.
Waaw.
Man la Jaara Njaay.
Njaay, Jaara Njaay.
Bu Serigne Njaay ak ñoom Xadim. Pape.
Waa Jaara, ci loo nekk yow?
Yow Pape, maa ngi wër sa numéro ba sonn, amatul, damaa perte sa numéro.
Ndeysaan Jaara, mais ci loo nekk? Gis naa la gis.
Gis nga xeex bi nga ko doon xeex du tey, dangaa fàtte ay jamono la, billaay wallaay Pape.
Du tey.
Gis nga te duma la gis, dama fier ci yow Pape, billaahi.
Yaa Ñoo kenn du yow.
nit ku baax nga. Yow ku la xamul rek mooy wax ci yow, wante bàkk Seydina Muhammad yàgg ngaa bëgg Sonko.
Waaw ndeysaan, yaa baax.
Billaahi, yal na la Yàlla dafa jàmm.
Amin amin Jaara, bég nañ.
Envoyé ma sa numéro, dégg nga.
Waa incha Allah coori dinaa la ko envoyé.
Ok, jërëjëf Pape.
Jaajëf ndeysaan Jaara mu baax. Ah ndeysaan gars yi, ah ndeysaan ala gars yi di ndeysaan wala sama noon bi suuf maa lay gis de ngay def say affaire di reetaan loolu faale sax. Ah bisimilah ala gars yi ndeysaan, gars yi ndeysaan li du ci nekk. Ah gars yi ku ne na jël ma ndeysaan. Wala jatu, waaw bisimilah, noo def jatu?
Salaamaaleykum sëñ Pape.
Ah donateur yi kontaan naa ci yéen de ndeysaan, kontaan naa ci cadeau, merci beaucoup. Ah jatu, bisimilah.
Ah macha Allah, kontaan nañ trop.
Ci la rawee.
Salaamaaleykum sëñ Pape.
Aca waa jatu, ñu ngi lay déglu, noo def?
Kontaan nañ trop.
Jërëjëf jërëjëf.
Ma ne kontaan nañ trop, ñu ngi fii. On est très fiers. Macha Allah, kàddu yi rafet na, li nga wax responsabilité dëggantaan nga fi def. Lii amatuñu lenn luñ ciy teg te lépp loo wax rek réalité la.
Dëgg la.
Parce que président Diomaye tey jii li mu def, ñun dañoo gën a, ñun xamatuñ sax lan lañ war a wax. Parce que dañoo tuutil ñàkkaloo Pastef fayda.
Dëgg la.
Parce que lii dafa ñaaw en tant que président nga ànd ak sa ministre nga ñëw ba toog ci public naan di wax yenn wax yi naan Pastef faluma, dafa ñaaw, ni mu ko waxee dafa ñaaw.
Dëgg la de.
Wax ji ñaaw na, rafetul. Man Abdourahmane Diouf, man su may déglu ay kàddoom damay rus. Damay rus. Parce que yow boo taxawee naan coalition Jomaay yee moo tax moo fal Jomaay, tu n'es pas honte ci tànk kilifa. Moo tax loolu ku dégg wax ji rek ñëpp am lu leen metti instant bi.
Dëgg la.
Ñëpp am lu leen metti. Wóor na Yàlla du ñoo rus.
Ndeysaan.
Du ñoo rus.
Waaw jaajëf.
Billaahi du ñoo rus. Kontaan naa trop ci yow. Kontaan naa trop trop ci yow, macha Allah.
Ñaxal ma gone gi ndeysaan.
Jërëjëf.
Waaw ndeysaan, Yàlla na Yàlla fay ndeysaan, kaddu yi rafet na. Acca taalibe bisimilah, taalibe Sonko.
Waaw, salaamaaleykum.
Noo def? Ah taalibe Sonko, siyaar naa la.
Waa Pape, yow koo doon?
Ah moo ma jaaxal, taalibe Sonko koo doon?
Ba président FIFA bi li nga ko yëkk rek.
Ñoom dañoo jeexal sama xol bi. Ku boo xam da nga ci daj li ñu ci daj, nga ñëw ne da nga koy mooy li Bassirou bëgg a def rek.
En tout cas daal message bi bu ko jotee dina mer de.
Barke da bañ a dina mer kay, loolu laa ci bëgg.
Mais Jomaay moom, man Jomaay man dama bu ma sañoon daal ay waxam kenn bu mu ko waxati.
Bilaay.
Nañ ko bàyyi ba 2029.